Asalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakaatu, suñu mbokku internet yi, suñu mbokku téléspectateurs yu TMS TV, ñu ngi leen di ziar, di am mbégte tey ci ajuma bi di 3 fan ci weeru décembre atum 2021. Tey nag ñu ngi fii ci juma Mermoz, fas yéene amal leen seen émission Juma Mubarak. Balaa loolu xanaa dañuy nuyu, di ziar, di ko jox wàccuwaayam kii di Alaaji Thierno Moule Sow, nga xam ni mooy le khalife général des Jinne, di le phénomène de l'univers, di l'empereur, di le maréchal, di le bourreau des dëmm, di le roi médecine traditionnelle du monde, the king of the king, di ko jox wàccuwaayam, di ko bàyyee ak Yàlla suñu borom, parce que Alaaji Thierno Moule Sow kenn amul fayam. Di ziar madame Sow laa xen, di ko ñaanal gudd fan ak wér-gu-yaram, di ko ñaanal prince Moulé mu dem ba sut ay waajuram, di ñaanal suñu yaay soxna Ajaratu Mariama Kamara, di ñaanal suñu goro soxna Umu. Kon di ziar képp koo xam ni yaa ngi safoo TMS TV, rawatina di bàyyi xel Alaaji Thierno Moule Sow fu mën a nekk ci àjjuma. Gis ngeen nit ñi ñi ngi nii di dugg si di julli si. Tey nag ñi ngi fii ci Mermoz Sacré-Cœur, fas yéene amal leen seen émission Juma Mubarak. Kon ma ànd ci caméra bi ak le grand caméraman di borom parcelle di Sadibou. Kon Sadibou, dañu ne coow ci biir rek daal di tàmbali liggéey bi. Ñu ngi lay ziar.
Delloo ziar.
Ñu bàyyi la nga présenté wu.
Man Karamba Diaby laa tudd.
Alors da nga ñëwoon tey julli si fii?
Waaw.
Yàgg nga di ñëw di julli si fii?
Waaw, bu baax.
Lan ngay wax jullit yi ci julli juma?
Julli si julli juma, tiyaabu bu rëy la. Julli juma dafa am solo. Waaw, Yàlla nee na ku tegle ay weeri weer di julli juma, ratoo benn yoon, si kattanu Yàlla, Yàlla am nañu yitte si borom koo xamante ne maanaam su jullee juma mu wóor ko musu ko rate benn yoon, su deewee Yàlla nañ ko tàbbil aljanna. Kooku nañ am boobu yaakaar si moom. Waaw, loolu laa xam si julli.
Beneen bi, tey suñu papa Lamine Diack dafa wàcc liggéey, ñëpp xamoon ko ci Sénégal. Lan nga ñuy wax ci mbirum dee pour nit ñi di ko gën a bàyyi xel?
Dee moom, nga xam nga ñàkk ba xam, dañ ci war a bàyyi xel bu baax, parce que xamoon na fan la ak naka la. Waaw, Lamine Diack bii nag damay dégg turam, xaw ma ko bu baax, wante sama mag moo noddu fii, Bambo Diaby, kooku xam na ko bu baax. Waaw, kooku sëtam mi day jàngal sax sëtam mi. Waaw, wante man nag miinu ma ko noonu bu baax. Waaw, damay dégg turam rek. Ku baax la woon, dégg naa ku am yitte, surtout ma si imam bi. Waaw, amoon na yitte si moom bu baax. Waaw, xamante nañu bu baax. Tey suba rek sama mag moom ko doon wax. Waaw, ku baax la woon, ku bëgg diine, ku bëgg lislaam. Waaw.
Lépp jëm ci diine ji ah.
Waaw.
Kon jërëjëf, kontaan nañ ci baax.
Waaw, ñun tam ñoo la gën a kon merci, jërëjëf.
Ñu ngi lay ziar.
Ñu ngi dellu ziar.
Ñu bàyyi la nga présenté wu.
Waaw, man de maa ngi tudd Pape Seck, maa ngi dëkkee fii Mermoz.
Yàgg nga ñëw di julli si fii?
Waaw.
Alors tey di ajjuma, ci jullit jàpp ba sell, yor sa sijaada ñëw di julli si, ban sentiment, ban yëg-yëg?
Sant Yàlla rek ba ma wéree kattan ba ma ñëw mottali ponk lislaam bi muy julli àjjuma. Di ñaan Yàlla rek, Yàlla na yàgg, ñu yàgg leen fa fekk, yàgg ko teewe, te lépp luñ si jàmm rek Yàlla nangul ñu ko, defal ñu jàmm ci réew mi.
Tey ñu perte ku mag di Lamine Diack, suñu borom wane ci boppam ci wàllum dee. Lan ngay dénk jullit yi rek pour ñuy bàyyi xel ci dee?
Góorgóorlu ci def lu baax, wax lu baax. Ci suba laa ubbi sama téléphone, am waroon dem man rendez-vous, gis ko mu daw sama yaram lool ci ni mu demee, ndax fi mu jaar nekk pilier bu mag, pionnier bu mag ci Sénégal, ñu koy fàttale ko, mu def lu bari, nekk ministre, jaar fu bari. Ma mujj dégg ay mujj a métti ma lool ni mu mujjee dem.
Mooy bi mu nekkee ci ay jafe-jafe.
Mu nekk ci jafe-jafe, sori naa ko, jege naa ko. Yàlla xam na ne man fu ma nekk damay ñaanal doomu aadama. Mu métti ma lool, xaw ma ko nag de loin de près, mais xam naa ne Sénégalais la, mu ngi woon ci jafe-jafe ak fi mu jaar mujjee foofu, mu métti ma lool. Muy ku mag nag, di ko ñaanal Yàlla xaral ko àjjana. Xëy na ay sabab la ci moom, il fallait mu jaar foofu ngir Yàlla raxas ko. Am nañ rafet njort ci loolu, Yàlla na demee noonu bi jaay Rasulullah alayhi salaam.
Kontaan nañ bu baax.
Jërëjëf, ñoo ko.
Ñu ngi lay ziar.
Nanaka Salik.
Ñu bàyyi la nga présenté wu, tur beeg sant bi.
Waaw, Ousseynou Cissé.
Fan nga dëkkee?
Man maa ngi dëkk Karak Baaw Baaw bi.
Mais yàgg nga di ñëw di julli si fii?
Depuis léegi mu mat 20 at.
Loolu yàgg na de.
Trop.
Loo ñu mën a wax ci imam bi?
Imam bi, Imam Ndiaye. Imam Ndiaye moo doon jiite. Imam Ndiaye doyloo.
Imam yi fi jot a jaar ñoom ñëpp, loo ñu ci mën a wax?
Ñëpp kenn ku ne ak doyam moo tax ma ba jumaa yi yëpp da ñëw fii da julli ji. Waaw, ànd naa ak ñoom bu baax, waaw.
Alors tey di àjjuma ci jullit, nga jàpp ba set, yor sa sijaada, ñëw di julli si tey, ban yëg-yëg nga am?
Yëg-yëg, sama xol bi dafa sedd guy. Man saa su ma nekkee xam ne maa ngi joxe ci borom bi lépp lu mu moom rek, sama xol bi dafa sedd guy, foo ko natt sedd gi passé na ko, waaw.
Kon daal julli juma am na solo.
Am na solo.
Ci jullit.
Ci jullit.
Jarul tardé.
Déedéet, moo tax sama bëgg dugg ni pour dafa ñaari rakk ba may ci exemple li ñu joxe exemple ne yéex boo yéex a dugg ba toog ba imaam commencé xutba, fay ak dungu ganaar lañ lay jox. Loolu laa bañ ba ma bëgg dugg nii pour am si fay gën a yi koye.
Tey ñu ñàkk question bu mujj, ñu jëm ci wàllum wax ci wàllum dee. Tey ñu ñàkk Lamine Diack. Alors suñu borom wonewaat boppam ci wàllum dee. Lan ngay wax dénk jullit yi rek pour ñu gën a bàyyi xel ci dee?
Jullit yi moom ñëpp sama mali man ak ku mu mënta doon, chaque jour rek bu ñu xëyee nañ ñaan Yàlla, sant Yàlla, te xam ne tey jii lañ war a dee wala ngoon. Ku si xëy yaakaar ne tey nga war a fanaani sa bàmmeel, waaw.
Lan moo war a nekk seen taxawaay?
Parce que ci boppam moom lañ njëkk a bind ci dund.
bàyyi xel
Kon ñoo moom a ànd, ñoo moom a dëkk. Dañ lay ñaan Yàlla saa su ne ba muy dikkee, Yàlla na yéex fekk ñu si lu neex suñu borom bi. Wasalaamualeykum wa rahmatullah.
Jërëjëf, kontaan nañ bu baax. Ñu ngi lay ziar.
Jërëjëf.
Ñu bàyyi la nga présenté.
Abdou Khadir Gueye. Abdou Khadir Gueye.
Yàgg nga di julli si fii ci jumaa Mermoz?
Waaw, yàgg na kay, waaw. Waaw, yàgg na, waaw. 2010.
Ban yëg-yëg ci jullit tey ajuma nga jàpp ba set, yor sa sijaada di ñëw di julli si?
Ah, yëg-yëg moo jàpp, yëg-yëg jullit war a am ci jullit rek.
Mooy ban?
Jaamu Yàlla rek, amul leneen. Jaamu Yàlla rek kese. Waaw, lu Yàlla digle ñu war ko def di ko def. Ama benn yëg-yëg nag war na ma daal, ma war ko def def. Yëg-yëg boobu laa ci am, waaw. Ak bu ma ñëwee teew ak mbooloo mi, baraayu mbooloo bi, loolu yëg-yëg la ci ab jullit, waaw, ndax dana waral ak bennoo ak bëggante ak soppante ak bennoo daal. Loolu moo tax ñu digle ko. Waaw, li waral àjjuma ji moom la ko waral ak ndaje mi, bëgg ni yëpp bennoo rek, kon yéeneen des jàmm, loolu tax ñu.
Tey ñu mag ñàkk ku mag di Lamine Diack. Alors muy wàllum dee, suñu borom woneetu boppam, lan ngay dénk jullit ñi rek pour seen xel mën a dellu ci dee?
Ah, dee moom lu mënut a ñàkk la. Yàlla ko bindee ak jaam yi.
Kullu nafsin zaa'iqatul.
Waaw, Yàlla lu mënut a ñàkk la. Waaw, képp ku mos a dund rek nga mos dee. Waaw, bu nekkee ci baax da nga ko def, boo nekkee ci safaan da nga ko def. Kon nag di rafetal rek, di nekk ci li nga war a nekk, yéene sa bopp li nga yéene ñëpp rek, ba fu mu la fekk rek, foo toll di rafetal daal, ba nga xam ne fu mu la fekk, fekk la ci li Yàlla bëgg. Waaw, foo maa nekk xam ne jëmbur kenn, ki am ak ki ñàkk, ki ñaaw ak ki rafet, ki gàtt ki njool, noo mën a mel rek, foofu rek la lay fekk nag, amul wàccaay, waaw.
Merci, kontaan nañ bu baax. Ñu ngi lay ziar.
Yàlla na Yàlla nangu.
Ñu bàyyi la nga présenté.
Waaw, man maa ngi tudd El Hadj Makhtar Faye. Waaw, dëkk fii Mermoz. Waaw.
Ngay ñëw di julli si tey ci juma fi Mermoz. Mënoon nga ñu mën nga ñu expliquer rek lan moo waral vert zone rouge bi comme masque?
Waaw, man nag citoyen laa quoi. Waaw, ok. Et puis fii laa dëkk si koñ bi tamit, nekk si jumaa ji, waaw.
Tey ban yëg-yëg moo la animé, ban sentiment nga nekk jullit, jàpp ba set, yor sa sijaada, ñëw di julli si?
Ah, ñun dañu si yare rek. Waaw, fii la ñu juddoo, fii la ñu màggee, te jumaa ji rek la ñu xam, ah waay loolu.
Lan ngay dénk jullit ñi bu àjjuma jotee?
Ah, nañu jaamu Yàlla. Waaw, loolu rek a fi am de, jaamu Yàlla kese, waaw.
Ci jaamu Yàlla boobu sax, tey ñàkk nañ ku mag di Lamine Diack, mu mel ni suñu borom wanewaat na boppam jëm ci wàllum dee. Alors lan ngay wax jullit yi pour ñu gën a bàyyi xel ci dee?
Ah, nga xam ne
Ban taxawaay la ñu war a gën a mën a am ci société bi?
Waaw, moom kañ ku nekk sa tour bu jotee moom da ngay dem, mais nañuy jaamu Yàlla nag, nañu jaamu Yàlla bu baax, te xam na ne àdduna bi dara yàggu fi. Waaw, dara yàggu fi. Loolu ku baax la, Yàlla na ko Yàlla jégal te yërëm ko, xaaree ko àjjana. Waaw, suñu baab yu baax la, jërëjëf.
Tey nga ñëw ci jàkka Mermoz bi pour julli si ci àjjuma.
Ñu bàyyi la nga présenté wu ba pare.
Waaw, maa ngi sant ñëpp. Man maa ngi dégg, maa ngi nekk fii, maçon la, maa ngi liggéey fii si côté bi quoi.
Tur bi ak sant bi.
Surtout maa ngi tudd Amadou Camara, maa ngi dëkk Ouakam, cité Abio.
Yàgg nga ñëw di julli si fii?
Waaw, fii moom yàgg naa fi moom.
Alors jullit yi di déplacé wu en masse ni ñëw di julli si, lan nga leen di wax ci julli juma?
Ah, julli juma kay, li ñu si wax rek lu baax la moom. Si Yàlla wax moom lu leer la, lu baax la. Surtout nag ñëw heure avant 3 heures, avant kii, avant nu ñu ko waxee encore, avant une heure ñëw baax na. Si luñ si sopp la, luñ si sopp si heure boobu daal, incha Allah ñu sopp la. Mboolem julli daal fu mu munti ne, boo déggee daal heure bi jot na, ñu yëg ko, ñu wax la, ñu bañ la ko yëg, war ngaa ñëw, war nga ñëw, incha Allah, war nga ñëw.
Alors tey ñu ñàkk ku mag, suñu papa Lamine Diack, ñëpp xamoon ko ci Sénégal. Lan nga ñu mën a wax ci Lamine Diack?
Lamine, wax dëgg Yàlla moom, Lamine moom ñañ Sénégal ñàkk na ko ngand ci li mu def, ci li ma def. Surtout sax suba si dégg naa Alaaji Laay Jaw di wax si moom loo xam ne moom wax dëgg Yàlla man sax xaw ma soon loolu. Si fi mu jaar, jaar-jaaram, jaar na si basket bi, jaar na si football, jaar na si handball ba, si lépp daal li mu jaar.
Nekkoon na ministre.
Nekkoon ministre, nekkoon na maire, nekkoon lépp daal, lépp defal na lépp Sénégal. Fi mu nekk ñu ngi koy jaal Yàlla daal, yal na ko Yàlla yërëm te yéexee ñu, yal na ko Yàlla yërëm te yéexee ñu, yal na ko Yàlla xare àjjana yi gën a kawe, Yàlla aljana yi gën a kawe, na ko Yàlla xare àjjana incha Allah. Ñu ngi koy, Sénégal yëpp a ngi koy ñaanal, ñàkk nañ ku rëy, ku mag, wax dëgg Yàlla. Man nag xaw ma woon, xaw ma ko woon non, mais Laye Diaw daal moo tax ba xam ko. Tey ji ma déggoo discours am laa xam ne moom Laye Diaw li ñu si wax moom daal, te Laye xam naa am lu mu wax lu des sax loo xam ne waxu ko, parce que temps bi moo ko mayul, moo tax mu waxee ko noonu, waaw.
Jërëjëf, kontaan nañ, merci.